Fi.com.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ca njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait.
Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous offre Sen Petit Gallé, Summer Fun Show.
Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert, une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ca njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong, meew Alib bu neex seen yaay defar ko ca fajar ba nu gànnaayoo calcium, vitamine ak minéraux, daal di taxaw ànd ak cawarte ngir jëf li leen war. Seen baatu maam daal di leen yebal ngir ñu dajeek Ali Baba, mu daal di leen won seeni may. Alib, le lait quotidien des super-héros. Alib, le goût naturel du lait.
En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, We Can Do It. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like Number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps.
Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel.
Aquaterra, si pure, si légère.
Man la Fatoumata Seck di candidat suma fon soow tagg sa maam.
Man la Kiné Seck di bàjjanu Fatmata Seck, bokk ak baayam ndey ak baay, te bàjjan nag mooy baay. Fatmata Seck moo ñëwoon daaw, dellu si waat ren, fas yéene ko nag def ni mu ko defee woon daaw. Seck Matar surtout junju moori saana xaatoog Dembay Jaloore ma siré ma des lak de. Ku sant Seck ku ragal amul fenn, ku sant Seck kuy daw di dellu ginnaaw amul fenn. Seck Matar, bu fekkee sa ndey ji sëy na fi sëy bu rafet, njëkk sama taawu goro, yow Seck Matar, foo dem daan lu baax rek ngay am, Seck Matar.
Te nag bu leen fàtte ni maa fi ñëwoon daaw dëbb ko ba mu mokk rumbax. Ren nag laa ilaha illallah, dama kaa bëgg ne coppet daw ak moom Gunaas, duma ko bàyyee kenn ñu koy séddale ay ex aequo. Laa ilaha illallah, ren du fi am. Ren laay dama kaa téye sama loxo. Li woykat bi naan nit da ngay teey, su bëggee teey, boo teeyee foo dem danga fay jàll. Nit da ngay teey, waaye tey ah du yomb.
Ah, fas yéene koo def ba mu baax, fas yéene def ba mu baax, ndax Fatmata nag ndaanaan la, ndaanaan boo nga xamante ni nii du sama fan soo rek la nekk de, am na ci beneen turub bu mu nekk muy waxande, di fa def lu neex, di ànd ak xale yi di def lu bari. Xañ na nag ñu bari gisuñu ko, ndax boo dee liggéey da ngay tey làqatu di am lu bari looy def. Fatmata nag ci loolu la nekk. Su ñëwee bu soobee Yàlla di ngeen xam nu mu mëne ci kàttanu Yàlla.
Te nag man ma bu leen fàtte ni man maay sëtu Junju Moori sana xaat ak Dembay Jaloore masiré ma des lag de. Ibrahima Seck ay sama baay, te Ibrahima Seck Daam Seck ay baayam, waaye Daam Seck ma Daawur Seck ay baayam, ma Daawur Seck góor mag Seck ay baayam, góor mag Seck Moodu Seck ay baayam, Moodu Seck Baay Taala Seck ay baayam, Baay Taala Seck Baay Makumba Seck ay seen maam. Man sama maam moo ëwaloon buur ba Jolof, mu may ko 12 gileem. Buur ba ni ko Baay Makumba Seck yaa féetee kaw galangaaree kaw kaw kawen ñi naaw naaw ba ca kaw taw kopp ci kaw borom juróom-ñaari sant ya ca kaw. Li woykat bi naan nag, teey leen te ànd ak teey, as gor su bëggee fu mu dem del si fa day teey. Tey nag loolu laa fi bëgg a indi, ma ñamal leen si tuuti.
Kii doomi bala mañ sa la, bala mañ sa piir la. Kon li muy def nii sàcc ko da koo doon, war na koo mën. Moom ay maamam bala mañ sa lañ. Bu ñëwee ci wàllu kër maamam bu jigéen, ñu koy wax sëtu Giri Ndaagloo, maamam di Giri Ndaagloo piir, di sëtu Lagde. Kon li muy def lu mu doonu la, te lu mu war a mën la. Te nag ah yaakaar nañ ci daal, liñ ci yaakaar Yàlla nañ ko Yàlla ak borom Gaawaan defal ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Maa ngi woon ak monsieur le maire Baydi Ba ak tonton Fouta Kosom ak Omar Sané ak tonton Souleymane Ndiaye, sama xaritu papa yëpp nag maa ngi leen ci woo ngeen ñëw jàppale ma, ndax man aw ma lu dul waa Gunaas, yéen rek laay sagoo, waa banlieue rek laay sagoo.
Nu neex rek, ndax man bàjjanam bii dama doon rêver toujours pour maamu ndaw mi ñu koy wax Fatmata dem ci lu takk ci Youssou Ndour, ndax man maamam dañ ma doon sax bi ma nekkee xale di ma ñaawal, di ma jooyloo ci Youssou Ndour. Kon su bokkee ci Ngóone Ndour takk ci lu mel ni moom, kon kii li mu nekk da koo doon. Te bu soobee Yàlla bu ñëwee sama fan soo di ngeen xam ne Fatmata waaj na bu baax te waajaan na bu baax bu soobee Yàlla.
Duma topp ñenn man, waa Gunaas laay topp ba fajar. Duma topp kenn man, Tata Ngoné Ndour laay topp kase.
Dugalfii.com.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait.
Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous ont offert Sen Petit Gallé, Summer Fun Show.